كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Noo ngi sant sunu boroom subhanahu wa ta'ala, di ko bàkk, di ko kañ, di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ni moom sunu boroom mooy ki ko jagoo. Dellu siwaat nañ beneen yoon di nekkaat ab tàmbali ginnaaw diir boo xam ni sunu bind bi taxawoon na ko, di alxayaatu zawjiya assaida. Sëy ci lislaam, couple bi nga xam ne mooy dox ci diggante góor ak jigéen, ana nan la ko lislaam tëree ak num ko bëggee. Tey mooy fukkeelu bind bi kon ak juróom-ñaar. Tey mooy fukkeelu bind ak juróom-ñaar. Xam ngeen ni sëy ak jaamu Yàlla la, nekkul mbirum ubbi ab école wala am ab entreprise wala am sa atelier bopp nga xam ne yaay xool nang ko bëggee nga doxalee ko noona, déedéet. Waaye sëy ak jaamu Yàlla la goo xam ni ki ciy tàbbi gëm ne lii ak jaamu Yàlla la, mu jéem koo defee ni ko lislaam bëggee, insha Allahu dina ci am réussite. Su ngeen fàttalikoo cours yi jot a jàll depuis la tàmbalee ci bëggante ak nan la ko lislaam gisee, ak sëy ci boppam ak ngëneel ya ca nekk, ba ci cours biñ taxawoon ci léegi nag futteeku nag mu des sëy, ndax sëy si bu amee ba yey xew-xew léegi nag nit ki nag takk ndiggam war a sëy nag. Li ñuy tuddee sëy, da ngay dégg sëy, sëy, sëy si, baat yooyu yëpp mi ngi jóge ci baat bi nga xam ne mooy fondement bi, mooy sëy. Xam ne léegi nag kafoo, fowoo, ngorowantewoo, caaxaanoo, da ngay sëy. Sëy nag waxtu woo gëmee ne ak jaamu Yàlla la, Yàlla moo la ko sant, tey nim ko bëggee noonu nga ko war a defee, keroog jooja nga cay mën a am ndam, keroog jooja nga cay mën a am lu féexal sa xol. Tey jii comme ni ngeen ko xamee, ma xamee ko noonu, sëy yi bari nañ ay problème trop, moo tax cours yu mel nii du ma wax am na solo, waaye romb na ko, ndax foog naa ni ay nit yu bare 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 ñi ngi ciy jariñu te yéen yëgu leen ko. Amaana man mii sax yëguma ko, ndax lu ñuy enregistré mën naa dem fu ne. Yàlla xam na ni léeg-léeg nit dana la woo wax la ay wax yoo xam da ngay xam ni kii kat da ngay mujj sax nga ni waaw kii ndax gënta jariñu sax, gënta jariñ ña fekkee woon cours ba. Kon yu mel nii foog naa ni kii diineem yitteel mu déglu nangam ji kat ñii la ko lislaam tëree, ndax li may wax du samay wax man, daanaka li ciy dugg ci samay commentaire du bari. Li lislaam jàngale, yonent bi wax ko, alquran wax ko, borom xam-xam yi leeral ko, yooye rek la ñuy indi ak xëy na yenn expérience yi nga xam nit ki jot na koo dund. Loola suñu ko boolee foog naa ne ñun ñëpp mën nañ cee jariñ. Ñaareel bi mooy sëy bu fekkee nit ki daf koo jàppeek jaamu Yàlla, yaakaar naa du ci sonn, ndax fi mu ne nii yéen ñii ñëpp foog naan amu leen problème mu julli parce que da ngeen a gëm ne ak jaamu Yàlla. Amu leen problème weeru koor jot ngeen woor parce que da ngeen a gëm ne ak jaamu Yàlla la.
Pourquoi ngeen dem problème mu sëy? Parce que dañuy jaamu Yàlla tamit, waruñu ko woon a am. Dëgg la, julli yàgg Yàlla kese yéenay jëflante, sëy yàgg nit la, kon c'est normal mu am tuuti problème, waaye warta àgg ci dimension bi mu toll. Nga xam ne tey 100 sëy yoo wàññi 90 ya daanaka fi ne ci ay benke ñenke lañ nekk, daanaka juróom yaa xaw a tane te am nañu ay problème. 5 rek nga cay génne yoo xam ne couple yi kat vraiment da nga leen di ñee. Loolu sabab la ci Yàlla xam ne da ngay dégg ku naan sax man fi dama ñemewut a sëy. Ah, boo ñemewul a sëy looy ñeme? Mënoo ñeme leneen, parce que problème mooy sëy doo nga fi sës. Problème yi lu mu bari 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 ba mu tax nga ne ñemewu maa sëy, parce que nit ni ko Yàlla bindee rek noonu lay def. Man góor ñi wóolootuma leen fi ne, boo wóolul góor ñi koy wóolu, amul keneen koo mën a wóolu, parce que góor doo nga mën a nekk sa jëkkër. Jigéen ñi fi ne wóolootuma kenn, yaa ngi bëgg saalit, parce que jigéen ñëpp bokkuñu yam. Kon yàqu-yàqu yi bu mu tax nga yaakaar ni lépp a yàqu. La yastawi alxabiis wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis. Yàlla mu ne lu bon ak lu baax duñ masa yam, donte nag lu bon dafa bari ba bëgg a dominer ba nga bëgg a jaaxle. Sunu cours bi passé di 16e cours bi, ñoo ngi ko defoon ci léegi nag jigéeni sëykat nan lay mel, yan xeeti melokaan ak jumtukaay ak outil lay yore yoo xam ni kat vraiment dana nekk jigéenu sëykat. Te gis nga saa boo góorgóorloo ci loolu, loolu daf lay sauver ci sa sëy ba am na njaaxum yu bari waroon nga cee mën a tàbbi, waaye topp gi nga topp njàngale lislaam. Yàlla nag xam nga Yàlla du la wax nag kaay jaar ci yoon wii nga bàyyi yoon yëpp nangu caa jaar ba noppi Yàlla di la seetaan. Loolu moom xam ngeen ne yéen sax xam ngeen ne xel nanguwu. Kon Yàlla bi nga bàyyee buntu yëpp nga fëgg buntam, dina la fat, dina la dimbali. Bokk na ci jigéeni sëykat ni mu war a comporté woo mooy daa war a gëm ni dégg sama ndigalal jëkkër sama tàbbi àjjana da cee aju. Sa jëkkër di la digal di la commandé ngay def, même lim lay wax bu la neexut waaye neex na Yàlla te neex na ko nga di ko def, yëgal ni sa caabi àjjana daf ko caa aj. Te mbokk yi xam ngeen ni maa ngi am rafet njort ci yéen ñëpp, kenn foyewu ci àjjana. Xawma lan ngeen di foye, waaye foog naa ni bëgg tàbbi àjjana moom kenn du ko foye ci yéen. Kon yëgal ni respecté sa jëkkër, dégg ay ndigalam, tarbiyu ko ba mu yëg ni yow mii tarbiyu nga ko, loola xam nga ni am nga ci yeneen avantage. Benn bu doon daf laa nopp dana la gën a yokk bëgg, su fekkee daf laa fonk dana la gën a fonk, ñaareel mooy dana tax mu respect ila axiri. Waaye nag sa caabi àjjana da caa lonk. Abi Hurayra nee na radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida sallat almar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xassanat farjaha wa ataat zawjaha qiila laha adxuli aljanna min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Xadis boobu Ahmad solo na ko, Cheikhul Albani wéral na ko. Yonent bi nee na su jigéen jullee julli juróomam, mu woor weeru kooram, mu sàmm boppam ba mësul séq ak góor ay caaxaan ba am jëkkër, bi mu amee jëkkër it téye na boppam ba mësul séq ak caaxaan keneen, jëkkëram rek lay àndal. Ba pare nag mu dégg ndigalal jëkkëram, bu faatoo sunu borom danaa ko bunti àjjana yaa ngoog di juróom ñett, tànnal bala neex nga tàbbi ci. Xoolal loolu mbokk yi ni mu rëy, waxuñu kaay dugg àjjana de, bunti àjjana yaa ngi nii, kaay seet ban bunt moo la gën a neex nga duggee ca. Loolu li muy wane mbokk yi mooy kon kat ndeke topp sama jëkkër ña ngi ko teg ca rangab dégg sama ndigalal jëkkër. Bokk na ci liñ ko teg mooy samay julli di ko méngaleeg yooyu. Bokk na ci melokaan yi nga xam ne jigéenu sëykat dafa war a comporter oo noonu. Góor gu ko dégg dana xam ni sa soxna su melut nii nekkagul sëykat, waaye jigéen ci ko dégg kat Boo melut nii war ngaa commencer corriger sa bopp. Su dee amagoo jëkkër nag yaa gën a am chance yow, ndax ki am jëkkër ba pare melul nii kooku rectification moo ko war, te rectification yombul. Waaye ki amagul borom kër moom déjà ay matukaayam lay jël. Man de bu ma Yàlla wërsëgalee borom kër bëgg naa koo sëyal comme nii. Est-ce que xam nga ni yéene boobu nga yéene rek Yàlla mën na la cee dimbali? Maanaam lu baax nit ki yéene ko, bu dee dëggu na ci yow même boo ko mënut. Seen rajo bi mbaa dana méngoog li ñuy def, daa mel ni liggéey wala tey tey ngaa dem xool ba xam. Kon nit ki amagul jëkkër na bokk ci ay reefam, ci ay mbébétam, mooy man de maa ngi ñaan Yàlla, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa moom góor ñi, moom jigéen ñi, Yàlla nag ma tànnal ci biir góor ñi góor gu ragal Yàlla, gu gëm Yàlla, te bëgg ma te nangu maa yore, bu soobee Yàlla nisër naa yi dinaa ko sëyal. Loolu da nga ko war a yéene. Walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, loolu lay teg mooy même bu amagul borom kër sax da nga war di ñaan Yàlla loolu. Ku góor sa kazalika ku góor ci. Ah yow Yàlla, jigéen ñi de yaa leen moom, man de mënumaa tànnal sama bopp, maa ngi lay ñaan nga tànnal ma jigéen joo xam ne ju gëm Yàlla la, ju baax la. Maanaam ñun dañu war a xam ne Yàlla boo ko tànnaloo Yàlla da lay tànnal. Ñun da ngay bàyyi ba góor ñëw di la bëgg si wala nga gis ko bëgg nga doog a tànn ka istixaara ka ñaan ka bëgg a taxañ taxañee affaire yi. Affaire yi mën ngaa bàyyi ñaari ba nga taxañ taxañee ko lépp sotti sa yëfi àddina sax yow doo ko nangoo taxañee. Xoolal examen bu jëm see ni ngay def, da ngay fanaanee jàngi di bee di kii fii, da ngay dem ba boo moytuwul sax sa bopp bi bëgg fay jóge. Préparation boobu nga ko jox, lan moo tax doo ko préparé sa wàllu sëy? Toujours ngay ñaan Yàlla. Yàlla moo moom góor ñi, moo xam góor ñi, moo xam ki baax. Gis nga yow ki nga bëgg xamoo ndax kooku moo baax wala déet, ki la bëgg xamoo ndax moom baax wala déet. Yow ki nga bëgg say choix rek nga yore, diw laa bëgg, kooku sa choix bopp la, amul benn garantie bu ci am. Ki la bëgg ay choix am la yore, amul benn garantie bu ci am. Waaye nag ki nga xam ne da nga koo ñaan Yàlla mu tànnal la ko, Yàlla aman na war na la cee war a mën na la cee wan sax ay mandarga yu lay wan ne lii kat sama ñaan nangu na. Loolu am nañu ko jot a dund ñoo xam ne wax dëgg Yàlla lan lay nettali da ngay xam ne ñii seen ñaan nangu na, parce que li nga doon ñaan ak ñi nga ko doon ñaanee noonu la Yàlla def nga dajeeg ku mel noona. Te loolu lu rëy la, lu neex la, parce que yéen ñi tàbbeegut ci sëy segam am na fi, loolu du ngeen ko mën a xam, waaye ñi ci tàbbi sëy ba pare xam nañ ci dara. Ndax da nga ci dugg ba ci biir nga gis ci yoo xamante daal bu démb doon tey di nga ko gën a préparé. Da nga ci dugg ba ci biir xob la ko dugal ci pax génnewu ko ci, nga dem ba gis ci ku góor ki loo xam ne daanaka mi ngi noonu. Te it nag sa carrière war nga koo sàmm, war ngaa moytu ñi lay wàññal ay jëkkër. Te boo ne damay toog suur naa góor ñi, loolu ren nga koy wax, waaye bu déwénee doo ko waxaat parce que mënta nekk. Ñaareel bi boo nee man damaan loo mënti waxit, li koy sottal mooy bàyyil ak Yàlla mu tànnal la. Xam ngeen ay heures yoo xam ne dañ koy nangu ñaan, xam ngeen ay place yoo xam ne dañ fay nangu ñaan, xam ngeen ay ñaan yoo xam ne ku ko ñaan boo amee aajo suñu borom defal la ko. Te sëy du lu ndaw, say doom ca la ñuy génne, say sët ca la ñuy génne, sa avenir ca la nekk, dañ lay takk, dañ lay yóbbu, ah da ngay bàyyi say mbokk, da ngay dafa doy waar, faw nga préparé ko. Léegi bi may ñëw dama dugg ci benn oto, ma dégg benn jigéen di tàggee chauffeur bi benn waay, mu ne ko yow yëg nga ni diw ci kër ji dafa décédé. Loolu taxul ma koy nettali, waaye li ma koy nettali, li tax ma koy nettali mooy li may bëgg a wax. Maa ngi dégg ndaw si mu ne ndeysaan moom xamu fa woon kenn, moom de ndeysaan jëkkëram rek la fa xamoon. Yàlla xam ne ni bi may wax loolu sama yaram waa ngi daw. Xoolal loolu, jóge fii sëy fu sori, région yu sori, xamoo kenn ku dul sa jëkkër. Imagine loolu, xoolal googu tumuranke. Kon kooku yow, kooku nga fa am, kooku su baaxul foo jëm, kooku bu la toppatoowul foo jëm, dèjà mi ngi nii faatu na. Loolu taxit kooku di yërëmtalu. Ma toog di ci xalaat, ma ne ah gis nga kon lii moo tax jigéen balaa dugg ci góor na ko xoolaat bu baax a baax, parce que mbir yi kat xob la ko dugal ci pax génne waatu ko. Kon préparation la laaj. Bokk na ci jigéenu sëykat ni mu war a mel mooy lépp looy def ci sëy bi rek na Yàlla tax, sellal ko. Gis nga sellal, xam nga ñun bu ñu nee sellal rek ñu jàpp ne ay woor ak jullee ak nangam ko, déedéet, sëy ci la bokk di sëy ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla yëpp la Yàlla bëgg ñu sellal ko. Wa ma umiru illa li ya'budu Allaha muxlisina lahu ddin. Digaluñ leen lu dul ñu jaamu Yàlla te sellalal ko diine ji. Mbokk jullit yi, Sellal nit mësu koo def ci àddina mu rëcc. Gis nga lépp looy def wala nga ciy dugg nga sellal ko ba jëmmi Yàlla ji suñu borom rek tax, gis nga di nga ci gis meññeent, ay résultat, ay réussite yoo xam ne yow sax daf lay bett. Yow góor gi na nga fexe ba booy dugg ci moom Yàlla rek na tax nga dugg ci. Tey sëy yu bari jigéen ñi dañ ci dugg fekk intérêt rek. Gis naa ne waa ji am na kër, waa ji am na oto, waa ji mi ngi liggéey entreprise tel, waaye directeur général la, waa ji nangam nangam, am na solde salaire. Yooyu jëmut kër de, salaire mënees na koo coupé di, waa ji mën naa xëy feebar paralysé dootul mën a liggéeyati di, oto bi day yàqu di, kër gi mënees na koo saisir di, lu ne lépp a mën a yàqu. Waaye ngëm Yàlla nag moo foor moom, ngëm Yàlla moo foor. Moo tax sëy yu bari su déparé te fekk la ko lal Yàlla taxut, tuuti ngay dem rek mu feeñ. Xaw ma loolu xam ngeen ko wala déet. Sëy bu fekkente ne da nga cee dugg, man de ba ma dalee xam ba tey tey fekkee di régler ay problème ñu di ma wax may gis, nekk ndongob daara dëkk ci dëkk bi xam li xew ci réew mi, mësuma xam benn sëy boo xam ni réussir na te fekk ka ca tàbbi muy ko góor ka ko jigéen ba mu cee dugg Yàlla taxut. Xanaa lenn daal laa xam ne mën naa nekk, mooy bi nga ciy dugg Yàlla taxut, waaye bi nga demee ba ci biir yëg nga ni def nga erreur nga rectifier ko, te loolu mën naa nekk. Xam nga nit mën naa jug di def benn affaire fekk Yàlla taxut, waaye mu déglu benn cassette wala mu am kum dajal wala mu am ku ko am lu mu ko wax wala ñu fàttali ko benn xadis wala sax conscience am dellu siwaat mu ne ah man de li ma def erreur la, daal di koy rectifier, daal di koy rectifier. Mën naa nekk. Al imam Nawawi rahimahullah ak yeneen borom dañuy wax ni nit ki mën naa jóg fekk yéenam seen mu dem ba ci biir mu defar ko. Benn borom xam-xam nee na man bi may doog a jóg di sàkku ci xam-xam Yàlla taxuma woon a jóg. Nee na am na lu xam naa bëgg ñu boole ko ci borom xam-xam yi extra extra, waaye nee na bi ma demee ba ci biir njàng mi commencé dugg ñu may wax ay ñàkk a sellal ni mel, ci laa dem ba mu yàgg ma rectifié waat. Xam nga loolu ko mën naa nekk. Kon fexeel nga sellal jëf ci looy def na Yàlla tax. Est-ce que xam nga ne ñàkk a def ngir Yàlla mooy waral problème yi di gën a bari? Xam nga lu ko waral? Mooy gis nga booy def ngir Yàlla, sa jëkkër def na li ko war ak defut li ko war du tee yow da ngay def la la war. Ay nit yu bari nettali nañ ma wane ni bokk na ci li leen yéem ci seen soxna mooy soxna si dañuy jote ba pare te du tee la ko waroon mi ngi koy def. Est-ce que xam ngeen ne jigéen ñu bari bu ñu jotee seen borom kër dañ koy koñe? Jigéen ñu bare bare bari bu ñu jotee seen borom kër dañuy commencé di ko coincé, di seet lam gën a naqari, lam gën a bañ ñu di ko wax, lam gën a bañ ñu di ko gën ñu di ko def. Léeg-léeg nga gis ko ci rakkaaju koo xamante ni sax day muuru, xam na ni jëkkëram comme këru locataire lañ nekk, bëggul jëkkëram di mu ne ko bu meree rek day jël muuraay gi takk ko ci ndigg li. Man loolu gis naa ci koy def. Xoolal googu yëf, xoolal yëfi dof yooyu. Léegi yow loolu fi ne koo ko def, këru locataire nga nekk, ñii ngi ci kaw, ñii ngi ci suuf, yow nga mer jël kaala gi teg ko, takk ko ci sa ndigg ngir lan? Ngir sama borom kër après xol bi dana naqari. Effectivement xol bi dana naq parce que bëggul loolu, waaye léegi koo koy def yow sa bopp nga koy def di njëkk d'abord sa digganteeg Yàlla la d'abord. Kon mbir yi même boo meree sa jëkkër defal la la war. Benn waaye daf ma wax lu réel, ma ne ko ah suma waaye loolu kon yéeme. Nee na ma bis bi ma gën a lekk lu neex keroog la sama soxna mer. Nee moom daa mel ni bis bu ma meree keroog la gën a pare pare pour toppatoo ma. La ma ko ca tegal nag dama ko caa tegal ni ko li wér te wóor ma mooy bët bu rusut toj. Ma ne ko bët bu rusut toj, ndax ki nga mere mu wóor la ni kii mënoon na laa coincé, mu ñëw tey di la toppatoo te wóor leen daf laa mere, loolu firnde la bu lay wan ni kii Yàlla tax muy def. Kon su boobaa nag te képp ku Yàlla tax muy def war nga koo fonk yow, ndax nga ko war a encouragé. Mbir yi noonu la Yàlla gis nga bu fekkente ni sa borom kër yayoo na li nga koy defal, Yàlla tax ngay def, bu ko yayoowut Yàlla tax ngay def, bu defee li ko war ak bu ko defut Yàlla tax yow defal la la war rek yow. Loolu nag saa bu amee mbokk jullit yi, xam ngeen ni jigéen ji du jàmbat, du jàbbatu, te it du indi ah maa la defal nanga ma yàq li nga liggéeyoon lépp. Ñu bari ci ñun ndeysaan bu ñu amee problème rek liñ liggéey yëpp yàqu. Te xawal Yàlla wala tubtulu a'malakum, nday waay ndeysaan bu leen yàq li ngeen liggéey. Xoolal imaginer tey sox li nga ko muñal, problème am rek, ah waaw mi ngi nii moom bañ daje nangam, biñ defee nangam nangam bi nangam, daal di yuri li nga ko defaloon lépp mu yàqu. Est-ce que xam nga loolu day yàq jëf? Loolu day yàq jëf. Yàlla mu ne laa tubtulu sadaqatikum bil manni wal aza.
Ah, yaa ngi fàttaliku 2013 ba nga manqué tabaski, ah, xam nga ne man maa fayee ko suma bourse dimbali la ma. Ah, et après ñi ko yëgul woon yëg nañ ko, affaire ba tabaski ba jàll na, fañ ko bindoon effacé nañ ko, perte nga, jaru ko. Waaye ki muus ki mooy man bu dee li may def Yàllaa tax, Yàlla xam na, man la ma war dinaa ko def, Yàlla xam ne. Daa denc sa, gis nga, bul denc sa jaamu Yàlla ba noppi di ko yàqaat. Allahuma lu dul action daa ñëw boo xam ne soo leeralut ki war a comprendre du comprendre, ki war a at nga leeral, te fekk bi ngay tudd yëf yooyu tuddoo ko ngir nit ñi nañ ko xam, waaye da nga koo tudd ngir jëmmi Yàlla rek subhanahu wa taala ak bëgg lu leer. Xam ngeen ni jaamu Yàlla yépp sunu borom dafa bëgg nit ki di sellal ngir Yàlla. Gis ngeen alquran lam doon nettali, donte ñooña du mbirum sëy, waaye xam ngeen alquran al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Bi maanaa su fekkente ni am na benn njàngale bu ñëw, jàppal ni njàngale boobu du caage ni lii day ñee ñoo taxoon ñuy wax, kon sëy bokku ci, lépp lu ñuy jaamu Yàlla da ciy dugg. Loolu mooy lan? Wa yut'imuuna at-ta'aama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, ca suratul insaan aaya 8 ba aaya 12, aaya 8 ba aaya 12. Ñoom de bu ñuy yëkkati seen ñam di ko leele di ko joxe, Yàlla rek moo tax, fekk dañ koo soxla. Léeg-léeg miskin la, léeg-léeg ab jirim la, léeg-léeg ku ñàkk la, waaye dañ naan leen lii ñuy def Yàlla rek a tax ñu di ko def. La nuridu minkum jazaan wala shukuran, ay remerciement ay. Gis nga ñun, xoolal ñun li lay wan ni Yàlla, ah, astaghfirullah, boog duma wax ni Yàlla taxut ñuy def li ñuy def, waaye li lay wan ni suñu yëf yi yu ci bare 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 Yàlla taxut. Imaginel tey su ma yëkkati woon sama chaîne or wala sama jaaro wala sama ay dàll wala sama benn yére, am ko am fa muy jëm, amul lum sol, ma abal ko ko. Bi ma ko ko abalee mu dem, xam naa bi mu ñëwee am lu ca sikk, au lieu que mu delloo si ko mu yónnee ko, au lieu que mu wax ma yàqu na mu noppi ca. Ma ñëw di wax ak moom mu ne ma Yàllaa ko dogal, c'est tout, jeex na. Ah, kooku ëllëg doo ko abalaat, wala bu deen yéen di ngeen ko abalaat, bu doon yéen da ngeen koy abalaat. Waaye wax leen déedéet rek moo gën a gaaw ñu jàll, wax leen déedéet du ngeen ko abalaat ci li ma yaakaar. Léegi loolu nag firnde ngoog bu lay wan ni Yàlla d'accord lim def jaaduwut, waaye moom lim def jaaduwut bu mu tax yow nga def lu jaaduwut. Xam nga ñun loolu la ñu ba fàtt, d'accord lim def début ba fin d'accord ñu ci jaaduwut, waaye ñun suñu problème mooy moom bu defee lu jaadu loolu warut tax yow nga def lu jaaduwut. Yow boo waree able able rek ngir Yàlla. Allahuma lu dul da ngaa dem ba xam ni kii kat saa boo ko abalee day yàq, nga bañ koo abal ngir ni islam bëggul kuy yàq. Waaw kay ci buntu boobu. Waaye bu dee ñun moom daanaka misaal boobu dama ko doon joxe, waaye yeneen i misaal am na. Kon nu bàyyi xel ni mbokk jullit lépp looy def rek def ko ngir Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg nga gis ceeg ay nit ndeysaan jafe-jafe am ci ñaari way dencante, kenn ku nekk nettali version, waaye di nga dégg kenn mu wax benn action boo xam daf lay marqué, day daw sa yaram, parce que da ngay xam ni kii lim doon def Yàlla moo tax. Parce que bunt bi mu toll mënoon naa fayantoo, waaye du fayantoo. Li tax du fayantoo mooy danaa comme man la ma doon def Yàlla moo tax ma di ko def, Yàlla dana ma fay, man bàyyi leen maag Yàlla, bu ma kenn fay Yàlla dana ma fay. Xam nga ki assumé ay responsable ci buntu boobu, kooku yaakaar na Yàlla. Inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira, Yàlla ñu yaakaar ci bis boo xam bis bu lëndëm la, bu metti la. Yàlla mu ne moo tax ma wàllu fa waqaahum allahu sharra dalika al yawm, musiba yi ñu doon tiit ci bis bépp mu musal leen ci. Wa laqaahum nadratan wa surura, Yàlla mu damay naatal sa xar kanam gi ba ku la xool xam ne yaa ngi noos, wa sururan damay bégal sa xol bi ba ku la xool xam ni kontaan nga de. Wa jazaahum moo tax ma fay leen maa sabaru ci lañ doon muñ, kon sellal daa laaj muñ, jannatan ajana ju ñuy dëkkee, wa xariiran suwaa bu ñuy sol. Kon yooyu da lay wan ni sellal lu am solo la. Bokk na ci jigéeni sëykat, waxoon naa ko fi, ma baamtuwaat ko ngir boole ko point bi, mooy faaw mu nekk jaamukatu Yàlla, jigéen ju baax. Gis nga diw daa baax, ay diw ni mu baaxee, ay diw nangam, wax yooyu yëpp bu mu la yóbbaale, laajal ndax jaamukatu Yàlla wala déet. Sunu borom dañuy fas saalihaatu, jigéen ju baax moom qaanitaatun, jaamukatu Yàlla lay doon. Gis nga jigéen luñ la ko taggal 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 te du jaamukatu Yàlla, loolu waa àddina la concerné, waaye concerné wul diine. Bokk na ci mandargay jigéeni sëykat mooy day dimbalanteeg borom këram ci mbaax ak ragal Yàlla. Dañuy dimbalante ci mbaax Ak ragal Yàlla mooy lépp lu ñuy def rek dañ cay jàppalante, ndax sunu borom mi nga ko taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla, kooku sëy duggaale na ci, couple diggante couple duggaale na ci, te bu leen dimbalante ci lu bon ak safaan. Kon su boobaa ñun kàddu ñu da ngay yaakaar ni da ngay dof dof, maa la gën a dof, maa la gën a rakkaaju, maa la gën a nanga, loolu dof dëgg koy wax. Maanaam ça veut dire que moom boo jàppee ne dafa dof it yow yaa ko gën a dof, parce que da nga ma damaa gën a dof, maa la gën a réew, maa la gën a nangam, loolu moom nit ku baax du ko wax. Moom kay yow maa la gën a baax, maa la gën a sellal, da ngay jaay nekk mbaam, man damay nekk nit. Waaw kay, waaye ñun gis nga yi ñuy fayantoo amul njariñ. Mbokkum jullit mi, bokk na ci dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla li muy jariñ ci biir sëy mooy day waral saa bu ngeen amee ay problème, bu ngeen àndee yéen ñaar ngeen ñaan Yàlla soutenir leen, dimbali leen. Génn kër ngi ci kër ak yonent Yàlla yi, soxna si daa toog ab diir amut doom, te xam nga loolu day faral di am, jigéen sëy ab diir amut doom. Ñun nag su boobaa li ñuy njëkk a xalaat, naa dem ci gynécologue bi, naa dem ci médecin chef bi, naa dem ci Samba Samba ak Demba, kenn ku nekk mën koo xalaat, parce que lay wax ne ñun suñu wàkkilu ci Yàlla des na. Automatiquement li ngay njëkk a xalaat rek mooy kii yëngu ci wàllu faj. Lan moo tax balaa ngaa dem foofu jiitaloo ci ki nga xamante mooy borom fajkat yi, muy sun borom? Ndaw si dellu ci Yàlla mook borom këram ñu ñaan ko. Xam ngeen ni nettali bi yonent Yàlla bu Zakariya seet sew sew yu am solo ngi ci mbokk jullit yi. Soo demee ci tàmbali suurtu Maryam, kaaf ha ya ayn saad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Yàlla mu ni id naada rabbahu nidaan xafiya. Bi mu ñaanee Yàlla ndeysaan oyofal baat ba boo dendewut ak moom doo dégg la muy wax. Xoolal teggi ni ñaanangoo suufeel sa baat. Qaala mu ni rabbi inni man kat wahana al azmu minni, màggat naa ba sama yax yi fënax, foo laaj ci yaram wi day métti. Wastaala rasu shayba, bopp bi tàkk na jëppët ak bejjaaw. Xam nga bejjaaw na doyoon na, waaye tàkk na jëppët ak bejjaaw mooy wane ne maanaam kawar gu ñuul daanaka desatu ci. Waa mbokk yi, ku dem ba màggat ba sa yax di métti, nga bejjaaw ba sa bopp bi fees dell ak bejjaaw, fële mu tekki wamraati aaqir, sama soxna sax dafa jaasir du am doom. Waa ñett yi ci kum daje ci moom, yaakaar ngeen ne war naa mën a amati doom? Déedéet. Waaye lu mu wax, walam aku bi du'aika rabbi shaqiya, ànd ak yii yëpp daje taxul ma découragé, ndax gëm naa ne yow Yàlla mën nga maa may doom. Ça veut dire que natt yi ngay natt nit di ko da ngay gëm ni Yàlla moom dara tëwu, maanaam buñ ne jant bi fii lay génnee ñëpp gëm ko, gëmal ni Yàlla mën na koo génnee fële. Affaire bi kenn mënu koo rey, Yàlla mën na koo rey. Maanaam nit ñi Yàlla ay mbiram daa joggi li nit ñiy def. Kon problème boo am lu mu rëy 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 rëy, diis ko Yàlla, diis ko Yàlla. Ànd ak yooyu yëpp bi mu amee, Yàlla daal ni koy may doom. Moo tax sunu borom mu ni wa Zakariya iz naada rabbahu, Zakariya de bam ñaanee boromam, rabbi yow sama borom, laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisin. Ah Yàlla, fi ne maa ngi bëgg a màggat te aw ma doom de, te fi ne su ma fi faatoo kuñ may xoolee sax du fi des. Sama nubuwa gii mooy yarisu ni wa yarisu min Ali yaqub wa jaalu rabbi radiya, kenn du fi des kuy doon yonent gi. Yàlla mu ni fastajabna lahu, ma nangul ko, wa wahabna lahu Yaxya. Yàlla mu ni ma daal di koy may doom ju ñuy wax Yaxya. Wa aslahna lahu zawja, ma dimbali ko ba soxnaam nekk ku baax. Am na ñu wax ni aslahna mooy daawul am doom, Yàlla defal ko muy am doom. Am na ñu ne déedéet, Yàlla moo ko dimbale mu yor jikko yu rafet yu baax, ànd ak moom di jaamu Yàlla. Mu ni innahum kaanu yusaari'una fil xayraat, dañ doon njëkkalante ci ay tiyaaba. Wa yad'unana ragaban wa rahaban, dañu doon ñaan di xemem ak a tiit la Yàlla ne yor ci mbugal. Wa kaanu lana xaashi'in, dañ doon tiit fa nun. Pourquoi pas sa jëkkër bu wàccee wala bu jógee ci tukki bi wala nanga nga ne ko ah waa kañ def ñaar rakk boog ak loo sonn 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 jiite ma boog ñu julli ñaar rakk ji, loolu mën naa nekk. Ñaari rakk ngeen julli ñaar rakk. Xoolal ñaar rakk yoo xam ne sa borom kër moo la ko jiite, mu pare talal loxo mu ñaan nga ñaan, loolu bi daa amu ci. Xoolal loolu, googu ñaan mu wóor leen yéen ñaar kese ci néeg bi kenn fekkeewut, loolu am na solo de. Ah suba la lundi de, mbaa di nga mën a woor koor gàtt nga ji, ginnaawaati suba la ayaamul bii di tàmbali de. Gis nga di ñaaxante.
Loolu pourquoi pas duñ koy def ci kër yi? Léeg-léeg nga am benn 1000 francs nga jox ko ko, fekk yow mën nga ko sarxe ji, waaye léeg da ngay bëgg a jàngale wala xam nga boo yëkkatee 1000 francs bi ni ko comme da ngay xëy te man génn ma, boo rombee ko koo jàpp ni kii daal aajo woon ku ko sarax nga sarax ko ko. Gis nga bu dee góor gu am jom la, moom it dana fexe nu mu génnee sarxe de, di xoole sa jabar di sarxe te yow sarxe woo, fekk yow li nga ci jublu mooy ngir Yàlla gi, waaye ngir nga yaa ngi koy jàngalaale moom. Am nga salaire, mu am salaire, amal benn salaire loo ci génne loo xam ne da nga koy dimbali fii sabilillah, mu di ko gis moom it. Pourquoi du ngeen dimbalante ci buntu boobu? Pourquoi léeg-léeg ngeen jékki-jékki ba mu yàgg nga ne ko ah te ñu dem ziyaara ji borom xam-xam sàngam, parce que da ngeen ci jariñu. Pourquoi pas nga jékki-jékki kañ dem seeti sa nangam sa nangam, sama goro bi kat gëj naa koo seet, xaaral ma defar ay teraanga yóbbul ko ko, fekk Yàlla moo tax, maanaam njëkkalante ci ay tiyaaba. Loolu noonu la ñuy sëyee mbokk jullit. Waaye rek moo ma defaloon xaaral ma defal ko, ah bu yàggee ku la defalul doo ko defal de. Kon képp koo xamante ni dafa bëgg a nekk jigéenu sëykat, faw muy soññanteeg borom këram ci ay jaamu Yàlla. Bi ci mujj mooy, wala bi ci topp bokk te ñu jeexalee ko tey, mooy fexe nag ngeen aar seen kër ba mu nekk kër mooy Yàlla, parce que mooy Yàlla day daaneel entreprise, te entreprise yëpp kër ci gën a fort. Xam ngeen entreprise buy créer ay doomu aadama kat moo gën a fort entreprise buy créer ay matériel. Kër gi entreprise la, mooy créer ay nit de, fi ngeen di amee ay doom. Kon kër gi entreprise yi nga xam yépp kër gee ci gën a fort, ndax ay nit lay liggéey. Mooy Yàlla day daaneel am réew, mooy Yàlla day yóbbu ay xéwal, mooy Yàlla day xañe wërsëg, mooy Yàlla day yàq sa digganteeg sa borom, mooy Yàlla day dindi, day tax réussite doo ko am, mooy Yàlla day tax nga ñàkk say teraanga, mooy Yàlla day waral teraanga ñëw ba soroon xarantey tànk nga di ko gis te doo mën a sëgg for ko. Kon bàkkaar baaxul. Gis nga képp koo gis muy góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla digganteem ak borom këram, mi ngi am ndam. Waaye koo gis muy mooy Yàlla, jonkanal boo yàkkamtiwul di ko xaar. Gis nga xeet yi xew tey, ordinateur yeeg téléphone yeeg nongam, saabu sa borom kër wàccee ngeen yore seen di seetaan ay vidéo yoo xamante ni yii islam bëggul ko ko xool, wala léeg-léeg ngeen bëgg xam nga rek bëgg lu gën a luxe tax ngeen dugg ci lebum banque yii, wala boog am ngeen salaire rek tax nga ni xaaral man comme sama mbokk yaa ngi dawal oto, xaaral ma leb naa dawal oto dugg ci banque riba yii. Booy ëllëw ci ku di ngay daanu ci suuf dalay bett. Benn waay nee na man ak sama jëkkër day dund gu neex lañ doon dund, doylu lool, même bu ñuy taal lampe pétrole, kër gi neex, ay petit fleur mi ngi fi, xale yi sax ñëpp ci jaamu Yàlla gi lañ bokk. Mu ni guddi ak lu sama jëkkër sonn sonn dañoo sasoon suñu bopp, même bu dee ñaar ràkk na ma ko jiite ñu naafila ko. Comme ku mënoon Qur'an la, nee na léeg-léeg buy jàng sama rangoñ yi day wadd. Xam ngeen Qur'an tamit nag man ko am na ci solo, ndax yent Yàlla leen neexal leen seeni baat bu ngeen di jàng alquran. Xam nga léeg-léeg imam mën na laa jiite, Yàlla xam ne ne booy jooy doo ko tey sax, yow doo xam sax lu ma la jooy doo ko xam. Te mu ne kat bu ñu la waxee aaya ji lu muy tekki xamoo ko sax. Am na koo xamante ni xamul sax aaya bi lu muy tekki, waaye alquran ji mooy sofe di so oto booy sofe bu yàggee mu tàkk, mooy sofe di sofe mu yàgg rek nga jooy doo ko tey. Nee na ndeysaan bu ñu yeewoo sunu imaan day yéeg, bu xëyee liggéey dama yàkkamti mu wàcc. Nee na benn bis rek seytaane man na mu wàcc rek ñuy discuter, waaw xam nga kër gi biñ dalee luye dafa yàgg te nangam nangam te war nañoo am kër te léegi retraité te man def mu ni nangam, est-ce que duñ dugg ci banque bi lépp dugg. Mu ni keroog bañ commencé am ay bëgg-bëgg yunnu santut rek te la njaaxum tàmbalee dugg sama kër. Mu ni seytaane jay ñu ba ñun ñaar ñu dëppoo ci def prêt bancaire, ñu def dem leb. Nee na bi ñu lebee ñu tabax ci kër, ñu commencé di ko tiire sama borom kër, ab diir rek mu am problème. Xam nga day bette, mën ngaa paralysé, mën ngaa accidenté, mën nga am AVC, mën nga dàq fa nga liggéey, sa salaire mën nañ ko wàññi, mën nañ la dàq ila axiri. Nee na déglul bu baax yow sama mbokkum jigéen ma yee la. Mu ni li njëkk am Mooy ay bor commencé di ñu topp, gàcc tàmbali ñu di ñu jàpp. Matériel yi ci kër gi la da ngay jékki-jékki benn kaas ni tasar toj, yow doo xam affaire bi lu koy yàq, maanaam daal affaire yi yàqu yi dem rek. Dëgg la dogalu suñu bor, waaye Yàlla lu muy dogalu daam fu mu koy jaare. Nee na nag ma commencé am ak moom problème, ak nim ma bëggee woon ak nim ma fonkee woon, musul wax di ma gëdd. Mu ne ma commencé di ma gëdd, ma xam ne yëf yaa ngi jàpp jàpp, yëf yaa ngi soppeeku. Léeg-léeg sax dafay bëgg a boyallu, fekk maa ngi nelaw, du ma yee, mooy dem dama ci daan mer parce que du ma bëgg muy defal moom dara, waaye moom du ma bëgg a yee parce que nee na ni ma war a noppaloo moom noonu lay noppaloo. Am na góor ñu amee yërmande noonu. Nee na ñu commencé di coowoo di coowoo. Nee na benn guddi daal ci lu ñàkk fayda rek lan jote, mu ne ma anti taliq, may naa la sabaat. Nee na fi ma sëgg di jooy, nee na baatab may naa la sabaat taxumaa jooy, dama xam ne lii lépp li ñu ko yóbbee bi ma toogee arrière ralentir xool gis ne keroog bi ñu commencé dugal alal ju lewut suñ biir kër rek ci la problème yi tàmbali. Mu ne kon maa ngi koy nettali ngir sama mbokk yu jigéen yi, kenn ku ci nekk na góorgóorlu xam ni jamaat na taa wa farraqat na al maasiya, topp Yàlla moo ñu boole woon, moo taxit ba ñuy teqalikoo mooy Yàllaa ñu teqale. Kon fexe ba lenn loo xam ne lewut, jigéenu salaf ne dañ daan wax seen borom kër mën nañoo muñ xiif ak mar waaye mënuñoo muñ sawara. Xam nga loolu góor guñ ko wax kay boo xëyee sa xel day dal, ah loo am indi, loo amul ànd ak sa sago, ànd ak dal. Nga xam ni boo amul, boo ñëwee amul benn problème, ngeen ah man de wax dëgg Yàlla jéem naa, waaye nag wër naa wër journalier aw ma, tey damaa yaakaar damay fayeeku ma, am benn problème, coow du jib. Waaye góor ñu bari tey ñi ngi dugal seen kër lu daganut, fekk seeni soxna ñoo leen ërtal. Tabaski bi jub si na, ba ma defalee li nangam nangam, xale yi lii ju ko fi génn fale, yow xaram tabaski rek doy na la sëkk soxla, da ngay dem ba dugg ci frais yoo xam ne suñuy baaxut, wala nga jël yëfi jàmbur wa ila axiri. Te loolu saa bu tàbbee ci sa kër boo moytuwul mook barke duñ fekkante, buy dugg si barke yi génn. Nu ngi ñaan suñu borom musal nu ci loolu. Wa sallallahu. Aywa, boo amee luñ ci kii ñoom foofu.
Tey alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala man la nabiyya ba'd. Kon day ñaan ustaas yal na Yàlla yokk xam-xamam, daal di guddal li nga xamante ne mooy fanam. Day jëm ci question yi. Kii lay laajte mooy naka lañ xamee ndax nit ki pare na pour sëy wala mu bañ a sëy.
Laaj bi leer na ci yéen, ndax pare na pour sëy wala parewut pour sëy? Ah loolu damaa yaakaar ne bu dee li ma ci dégg xanaa nit kee ko war a gën a xam boppam. Pare pour sëy ak ñàkk a pare pour sëy moom foog naa ne amul solo lool. Li am solo mooy nit ki na préparé boppam, parce que lenn loo xam ne nit ki da koy xaar naan damay xaar nangam ngir sëy, parce que jigéen lu mu gën a yéex a tàbbi ci sëy rek da koy gën a lor. Dinaa koy faral di wax mbokk yi lu bari bari, nañ bàyyi xel lu mel noonu. Xëy na ñun nag sunu réew dañuy wax da ngay bàyyi ba jàng ba àggal, da ngay def nii, da ngay def lale, waaye yaa ngi tardé de. Jigéen carrière am dafa gàtt bokkut ak góor. Su fekkee nit ki dafa yéex a sëy, même bu tàbbee ci biir sëy dana yëg ni am na lu bare bari loo xam ne rëcc na ko, mënatu koo rattrapé. Te loolu ay réalité la, kenn mënu koo weddi. Léegi nag mu des nag fan laa war a dugg ak fu ma war a dugg, defe naa loolu moo war a nekk question bi. Waaye pare pour sëy ak wala bañ a pour pare pour sëy moom gisuma loolu. Man li ma jàpp mooy nit ki daal bu tolloo ci sëy te gis na ku ko bëgg te moom bëgg na ko te natt nañ ca nattukaay ya, na ànd ak moom sëy te bàyyi la ca des ak Yàlla. Waaye nag jigéen yenn yéex a sëy yi, damay xaar lii, damay def lii, damay def laa, góor ñi wóolootuma leen. Bu yàggee da nga dem ba dootoo wóolooti kenn, bu yàggee sa bopp sax nga dul wóolooti faf. Nga loolu moom daanaka wóoratul. Bu fekkee ku ñu wax rek nga ne wóolootu ma ko, bu yàggee doo wóolu sa bopp yow mi. Lii benn borom xam doon nettali naan ñi nga xam dañuy faral di takfiirloo nit ñi, diw yéefar la, diw yéefar la, diw yéefar la, ba mu des ñaari nit ñoom ñaar kese. Kenn ki ne ko diw yéefar la, mu ne ko dee diw kay du yéefar, mu ne ko ah comme du yéefar kon yow yéefar nga. Léegi moom mu dong moo fi des, kon xanaa Sénégal àddina bi yëpp yow dong yaa fiy jullit. Bu yàggee da ngay dem ba nit ñëpp ngay daal di dëkkale fu ñu dëkkul. Kon li ma jàpp mooy nit ki daal li ma doon wax sànq, muy ñaan toujours tey balaa muy dugg ci sëy na jëfandikoo mbir yi. Bi ci jëkk ñaan istixaara, bi ci des gàtt gàtt na tànn ñetti nit yoo xam ne doyloo na leen. Xëy na kii ci xam-xamam la koy tànnee, kële ci expérience am ci wàllu sëy la koy tànnee, kii ci xaritoo gu ma gis ni kii kat borom xel la ma tànn ko. Kenn ku ci nekk jox la conseil ci mbir mi, nga boole yooye istixaara, wàkkilu ci Yàlla, tàbbi ci la ca des nag mbiram suñ borom la. Waaye booy sóor ëllëg bu yàggee da nga dem ba daanaka doo def dara. Wallahu a'lam.
Beneen question bi fii day laajte ni yan conseil ngay joxe ndaw si nga xamante ne Bëgg na sëy, mais ay parents dañoo bañ parce que ki nga xamante ne bëgg na ko, ñoom dañ ne kooku amul liggéey wala war ko mënu ko yar. Dañ conseil nga koy.
Waaw, bala maa joxe conseil bi damay njëkk a wax ni parents yi tamit nag léeg-léeg na ngeen di xam ne am nañ droit ci loolu de. Loolu bàyyi leen ci xel nag. Maam nekkul ni lu may saxal nag, bu kenn yaakaar damay saxal parents yi ni ñuy wax loolu, waxuma loolu de. Dama ni parent bi jur doomam yar ko, sonn ci ay études ba mu toll fi mu toll, bu fekkente ni côté diine ay kii lii la kee leelam, islam du ko compte. Waaye nag ku mën a yor doom ak ku ko mënta yore nag, kooku am na ci droit, bàyyi leen ci xel nag. Kooku parent bi am na ci droit. Lim amul droit mooy kii nangam la, kii tëgg la, kii géwél la, kii géer la, ila axiri seen yooyu nga xam ne xamu fu mu bàyyi ko, yooyu moom amu ci droit moom. Waaye nag kii mën na koo yore, mënu koo yore, am na liggéey, amul liggéey, yooyu yow la concerné, yow yaa koy bañ a toppatoo ndax yow gëmoo yooyu. Li nga gëm mooy Yàlla moom. Waaye nag problème mooy parent am na ci droit parce que li nga comprendre gu ko, kon am na ci droit. Benn ngoog. Ñaareel bi mooy jigéen ji it na bàyyi xel ne buy tàbbi tamit tàbbi ci koo xamante ni mënu koo yore tamit, loolu tamit wax dëgg Yàlla ak loo bëgg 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 sëy ngir Yàlla tamit da ngay bàyyi xel lu mel noonu, da nga assumer say responsabilité. Fekk waa joo xamante ni amutum xëy, amut dara, amaan na sax bu la yoroon tey yow mën na laa bañ a mën a yore, tey mën ngaa feebar du la mën a faj, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla dafa jar a sóor nag. Waxuma ku mel noonu rek bu ko kenn jël, waxuma loolu de. Li ma wax mooy nañuy bàyyi xel ni bala nga cee dugg assumer say responsabilité. Léeg-léeg di nga gis góor goo xam ni noonu la mel, ba pare nga bëgg ko ànd ak moom parce que gëm nga ni incha allahu kii même bu amoon ñaar dërëm dana ko xaaj ci digg bi jox la dërëm jël dërëm ngeen ànd, parce que saxaaba yi am na ñu amul woon waaye tamit dañ doon am ay soxna. Mu des nag ki nga xam ni parents yi dañ ne ko duñ la may diw, te jàpp nga ne diw moomu baax na, bëgg nga ko, amaan na yaakaar nga ne dana la yor, ah su boobaa de man ñaan ak jéggalu Yàlla dong laa ci xam. Dama xamul ndax ci dar si ma sol naa ko fee nettali, defe naa ci li ma fàttaliku gaar nañu ci suñu dund lu mat ñetti yoon yoo xam ni ay nit la yu am ay problème yu mel nii, waaye ba ñu jéggaloo Yàlla subhanahu wa taala ñaan ko, Yàlla dimbali na leen. Ki ci mujj sax bi ma koy nettali maa ngi koy tooñ, naa ko waxoon nañ ko diw mu am réussite, ma wax ko diw mu am réussite, ma ne ko yaay quatrième personne bi, na nga xullee nag ba ñuy jiitu la nag. Bi ma ko waxee ak léegi defe naa ci ay 3 mois lay toll, yaakaar naa biñ ko mayee ak léegi ci un mois lay toll. Keroog bi ma wooyee ne ma dañ koy may, ma ne ko ah kon de yow moom tardé woo ci rang bi. Maanaam loolu li ma ciy jublu rek mooy ngir ngeen xam ni maanaam mbir yaa nga fam newoon ba léegi, nit ki aajo jëm am na ko diis Yàlla di ko ñaan suñu borom. Fekk bi ma koy digal loolu surtout benn borom xam-xam laa ko dégloo, benn jigéen bu ñëw ni ko man ko dafa am ku may bëgg, sama parent du ma ko may te man bëgg naa ko te am na diine. Borom xam ni ko demal nga jéggalu suñu borom, nga dëkkee jéggalu tey ñaan Yàlla. Mu di ko def rek. Benn bis lañ xëy rek papa ji ni ko waa yow sa waa ji fi doon ñëw moom gisatuma ko, mu ne ko ah nu mu fi ñëwee te yaa ko dàq, mu ne ko demal woo ko ma may la. Nii kissa boobu laa dégg rek daal di koy nettali may far affaire bi daal di jàll. Kon kazalika kenn ku ci am jafe-jafe yu mel noonu na nga ko def. Boo ko defee nag suñu borom nanguwul sa ñaan, jàppal ni amaan na lii daa gënul ci yow te Yàlla li gën ci yow la la bëgg. Wallahu aalam.
Kii day laajte sart labat, yan sart la?
Sarti labat xanaa damay arrière de kon.
Waaw, mu ngi ñëwaat.
Waaw, ala kulli xaal tuddaat ko fii du yomb ndax defoon nañ ci ab cours. Am na benn dars boo xam ni ñi fekkewuloon dars yi wala ñi ko fekkewoon te fàtte ko nañ yëg ni dars yi tey la numéro 16 xaw ma 17, tey la numéro 17. Kon am na yu ko jiitu. Bëgg lan mooy sëy, bëggante, labat, takk, joxe can, mayante ay cadeau, bis bi walima, lu dagan ak yu daganut, ba ci ànd ak sa borom kër ci kaw la, yooyu yëpp def naa ci ay dars. Defe naa ko ci dellu da nga am lu gën a leer ndax détails yooyu fa lay gën a yombee. Ànd ak nag labat moom ci tënk bu gën a gàtt, góor gi na nga ko bëgg na la bëgg, na ngeen di fexe bu leen di jokkoo yi téléphone lu bari parce que da ngeen di fitna, rawatina ngeen di wax lu ngeen war ta wax. Message ante yi nag surtout jamono jii nga xam ne jamonoy WhatsApp la ak seen yëf-yëfaan yooyu nga xam ni daanaka lu yombul woon lu ne yomb na, yooyu ngeen bàyyi ci xel. Envoyé ay photo daganul, bindante ay message yi wax ci wàllu bànneex daganul, envoyé ay xawma seen yooyu ngeen di envoyé, xawma ay xol lay doon, xawma lu mën a doon ñu koy envoyé, yooyu yëpp ay dayeen di fitna, loolu daganul ci lislaam. Li dagan daal mooy bu ngeen dee waxante, waxante leen fulla ak fayda. Su la bëggee na labat yi gaaw, kenn du wax di nekk un mois wala un an wala nangam, l'essentiel bu mu yàgg wala buy yàggit bu mu nekk kenn ci sababu kenn ci ñun, bu nekk ñoo ko sabab. Waaye ay xaar ma ba ma sama études yi pare ba ma def master ba nopp ba ma def nangam, loolu tamit daganut ci lislaam. Xaar ma ba ma dama tukki ba ma ñëwaat, yooyu déedéet, parce que xaarante saa bu amee rek dana déconcentré Doo dem ba booy julli dootoo teewlooti, da nga dem ba daanaka moom ngay def ci sa xol. Te it nag ngeen fasante kóllëre te wóorut, ndax diw laa bëgg mu bëgg ma, ngeen fasante teg léegi Yàlla ma naan nga gis keneen gën koo bëgg, te su boobaa boo feccee fecc kóllëre, te boo continuer dugg ci loo xamul. Wasalaamaaleykum. Aywa.
Daanaka yeneen question yi dugg na ci laaj bi, ci leeral bi nga leeral léegi-léegi. Xam naa ne ku nga xamante ne ma posé question bu fekkee mën na leeral, dafa ne quand Allah nous disait que n'est pas, je ne sais pas, c'est pas très clair. Kan ma posé question bi? Ay bismillah, mën nga wax directement.
Dafa dégg ma waaw. Waa mbirum sorientel jur moom bokkut ak bañ a am doom. Def loo xam ne day tax doo am doom moom defe naa moo gën a garaaw. Sorientel jur nag ak def planning ak yu demee noonu, defe naa tontu naa ko fi ay yoon. Ci lislaam moom du luñ naan dafa dagan, waaye du luñ naan dafa xaraam. Mi ngi aju ci ki koy def kan la ak li tax mu koy def lan la. Bàyyi leen xel ñaari point yooyu. Ki koy def kan la ak lu tax mu koy def lan la. Ki koy def ak jigéen la joo xam ne wér gi yaramam moo ko mayut muy am doom, mën naa nekk. Ki koy def amaan na mi ngi ci réew moo xam ni, ci misaal ko sa jëkkër yóbbu woon bitim réew, te xëy na foofa kon am fa doom ak condition ya ca nekk, amaan na yow bëggoo ko, donte am na ñu koy bëgg, nga bañ fa am doom ngir am yu bari yoo xamante ni dala cay fekk, nga bàyyi bëgg bàyyi sa réew comme da ngay ñëw, kooku mën naa nekk. Amaan na liggéeyam mënta ñàkk, te laaj na ko bu dee amee doom nii mën na koo lor, wa illa njurukaayam dafa am problème, wa illa xëy na juram dafay nef, genre yooyu nga xam ne ay ngant la. Su boobaa nit ki mën naa def lu tolloog lam soxla ci sori yoon am juram te mu bañ a ëpp, ndax li wérte woon mooy 2 at moom fu ko nit amee doom mën naa amaat doom. Waa Ndakaar nag duñ def loolu, waaye loolu mooy li mën a nekk, loolu moom mën naa nekk. Léegi nag 3 at kon baax na, bu nit ki sori yoon 3 at baax na mu amaat doom, loolu lu mën a nekk la, dana ci noppalu. Su fekkee da koy def it mu bàyyi xel ne xeeti planning yi ñuy def yépp benn baaxu ci, benn baaxu ci. Médecin ba gën a kawe ba ci médecin bi ci gën a suufe, lépp luñ lay jox pour nga di ko naan wala nga di ko pikiiru, yëgal ni baaxul sa wér gi yaram. Dëgg la nag dina la fajal li ngay bëgg ak baax na lépp lu waral doom di war a génn te génn rek, bu ko nit defee ci yaramam rek na yëg ni loolu baaxul ci santé. Loolu moom médecin yi gën a xam faj ci lislaam ak ci àddina dañ koy wax. Mu des nag am ci aajo moo tax ma jël lu tolloog la ma ca soxla. Su ko defee kon su boobaa nit ki su fekkee mën naa seet la ca tane, ndax xam nga yëpp baaxuñ moom du ñàkk am na yu ca tane, seet ya ca tane. Wa illaa ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu faju sunna du ñàkk danañ xam ay xeeti jëfandikukaay yoo xam nit ki mën na kaa jëfandikoo te benn lor du ca am, te mën na caa sori yooloo juróom. Loolu am na, loolu am na ñoo xam ne xam nañ ci faju sunna yu bari, mën nañ cee conseil nit ki jokkoo ci ak ñenn, xëy mën naa dimbali nit ki. Waaye daal su fekkee am na illa bu tax ñu koy def te illa bi islam nangu ko, su boobaa nit ki mën na koo def. Wallahu taala aalam, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي.